Un grand merci à Valéa mi ñuy gunge ci matinale bi ak yeneen sponsor. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey mardi 24 septembre 2024. Cheikh, ginnaaw bu ma lu nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Nataal wi daanaka benn la, muy gaal gi nga xam ne itam daal nañ koy wane, mu daal di gekki ci li nga xam ne moom moo di waax yi. 38 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag moom lañ ci nemmeeku, waaye jàppal ne kenn mu ne su leen xàmmee, ndax itam seen ak melokaan daanaka li nga xam ne nag moom moo di koor yi yàqu na. Ñaar ci ñoom itam ñu njort ne ay soxna lañ lenn ci loo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Mu mel ni itam législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, 17 ci weeru novembre la ñu àpp lu ni mel. Yenn ci ay coalition yoo xamante ni itam daal dinay taxaw ak itam grosse défi difficulté yi nga xam ne nag mi ngi ci wàllu wi, équation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di tête de liste yi ak itam leader, seeni gestion ak itam conflit interne wi nga xam ne itam mënees naa làmboo ci biir lenn ci ay intérêt bu parti itam mi ngi ci wàllu woowee. Serigne Moustapha Sy, Déthié Fall, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom, jàppal na itam ñoom ñoom man koo doon wenn say fas yéene xàcceendoo dóorandoo ci législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkk mën ci yooyu la jamono. Itam yéeni kaay bi mi ngi addu ana lan moom moo la ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam Ousmane Sonko dank fanaanal jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci kujje gi fii ci réew bu Sénégal. Mbirum Lat Diop, xam nga ne Mouhamadou Dieng ñu ngi koy xaar ci réew bu Sénégal ngir aw confrontation, ginnaaw itam 48 heures yoo xamante ni nag ñu ngi koy xaar ci réew mi, aw tukki woo xamante ni nag amoon na ko ki nekkoon directeur général bu ONAS. Moom itam daal nay indi ay détails jëm ci li nga xam ne nag moom moo di patrimoine am, maanaam ak moomeelam, ginnaaw itam baat ak tontu woo xamante ni doxoon na ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Soxna naata, Fédération sénégalaise bu football, Jamil Faye moom itam daal na yëkkati ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di maître Augustin Senghor ak ki ñooñam. Lu lépp mën koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ñu am ko 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër mu di Enquête. Enquête di kat bu baax a baax ak dossier boo xamante ni amal na ko jëmale ci li nga xam ne moom moo di immigration irrégulière, maanaam mbëkk mi Barça wala Barsaq ci la jamono nga xam ne itam ndaw ñi jël nañu ko bu baax a baax. Daal nay dikkaat lenn ci loo xamante ni moom moo jur bile njombe, mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci alliance jëm ci li nga xam ne nag moom moo di législative yi. APR cherche cheveux rek daal di dippee lu ni mel. Ginnaaw itam PDS ak itam réew mi ci la jamono itam bëgg nañ tàllal loxo ki nga xam ne nag moom moo di Aly Ngouille Ndiaye, bu ko defee itam ñu mën a ànd ak moom ci élection yi ñu dëkk ma. Le Soleil national, jant wi dikkaat na bu baax a baax ci sommet de l'avenir foofee nga xam ne ca réew bu États-Unis, rawatina New York. Xam nga ne njiit bu réew bu Sénégal moom itam président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na fa ay kàddu yoo xamante ni itam ma des naa jur saafara ci bépp jafe-jafe woo xamante ni nag ñu ngi koy dund ci àdduna wërngal këpp. Mënees nañoo tekki li nga xam ne moom moo di ay kàddoom ci page 2 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu dikkaat ci Libération. Libération dikkaat ba tey ci li mu dippee association wu malfaiteur, détournement wu 52 000 tonnes de riz ak itam blanchiment de capitaux, les ramifications de l'affaire Ali Zeydane. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Dikkaat ba tey ci juróom-ñaar ci ay agent yoo xamante ni nag yu Société générale bu surveillance, ñu gën koo xam ci SGS, ak itam société wu industrie maritime. Xam nga ne teg nañu leen loxo ñoom ak ñi nga xam ne moom moo di directeur général buy ñu ngi koy toppee nag lu toll ci 15 ci ay milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar. Xam nga ni itam douane daal dinay dugg ci wàll wu ni mel. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Libération dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di intervention bu DER. Aïssatou Mbodj itam ci la jamono di wax lu soxal wàllu décentralisation. Bu ko defee itam li nga xam ne moom la ñëpp bokk, ku ci nekk itam mënees sa am sak wàll. Ñu àddu ci Tribune, dikkaat ba Tey ci li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe yi ci secteur privé bi ak itam secteur informel bi, géej gi itam jege yi nga xam ne mi ngi wëy di ko def lu ni mel bokk ci yenn ci ay mesures yoo xamante ni nag gouvernement bu Sénégal jël na ko. Lu ni mel moom mooy xiirtal ndaw ñi jëm ci lu soxal seen ak njeexital. Bokk na ci loo xamante ni nag Tribune dikkaat na ci bu baax a baax, ay déguerpissement yoo xamante ni jot nañu ko fee gis fii ci réew bu Sénégal. Tax na itam ñu bëri ci ndaw ñi war a mën a jël Barça wala Barsaq. Du samay kaddu, yéen kaay bi moom moo fësal kaddu yu ni mel. Ñu dikkaat ba tey ci élection législative atum 2024. Jàppal na itam forum bu justiciable mi ngi dikkaat di sàkku ci ñi nga xam ne itam fas nañ ci ànd samp seen ak nënd itam ñu daal di dëppook li nga xam ne nag moom moo di constitution bi fii ci réew bu Sénégal, daanaka matale lépp loo xamante ni dañu koy leen koy laaj. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci campagne électorale bi ak itam difficulté économique bi jëm ci li nga xam ne moom moo di secteur bi, rawatina lu soxal itam wàllug média ak yeneen yu ni xeetoo. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ay cëslaay lañ jëm ci bile métier dikkaat nañu ci bu baax a baax, ku ci mel ni Mamadou Ibra Kane. La mu xamle moom moo di nag ci la jamono ñu ngi xool yenn ci ay moyens yoo xamante ni daañ ko teg xaatim ko jëm ci convention ak itam ñenn ci ñoo xamante ni nag ay candidat lañ jëm ci yile élection. Ibrahima Lissa Faye itam moom président bu appel, moom wax na ne li nga xam ne nag moom moo di sans presse bi, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di citoyens yi, maanaam askan wi, du ñu mën a am seen ak tànneef bu leer nañ jëm ci li nga xam ne nag moom moo di élection yi. Ibrahima Bakhoum tam formateur ci wàllu journalisme daal dinay dikkaat bu baax a baax ci wàllu mbuxum ak lenn ci loo xamante ni itam mënees nañu koo teg way taskatu xibaar yi. Loole lépp nag ngir ñu mën cee sowe, faaw ñu am yenn ci ay moyens yoo xamante ni dinañ ko mën a wéyalee ba tax itam lu waaye war a mën a teg ci taabal bi ñu mën ko dumóoyu. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Lat Diop. Xam nga ne garde à vue bi dañu ko rek daal di prolongé ci diiru 48 heures. Moom itam baat ak tontu woo xamante ni am na ko ci digganteem ak enquêteurs yi ci diiru 3 waxtu yoo xamante ni daal dinay addu ci lu bari. Enquête woowee itam daal di wëy dëkkmal lu soxal wàllu enrichissement illicite. Sonanata mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Jàppal ba tey lu soxal wàllu curiosité jëm ci ONAS ne s'est toujours pas constitué partie civile. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wi ak moomeelam lépp daal dina koy wax jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. Bés bi Le Jour di kat ba tey ci Barça wala Barsaq, li mu doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi wëy ba tey di dem ci li nga xam ne nag moom moo di mbëkk mi. Enquête jëm ci ANSD ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu xëyub ndaw ñi, ñaareelu trimestre bi le chômage grimpe de 3%. Mu mel ni nag 100 boo jël ñett yi amuñu li nga xam ne nag moom moo di xëy. Lu soxal wàllu woowee tam taxawu pur, mu mel ni nag arc jëm ci li nga xam ne nag moom moo di sàmm sa kàddu, ñoom itam daal nañuy mànkoo doon benn say. Anta Babacar Ngom ñu ngi koy gis ci li nga xam ne nag moom moo di nataalu Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum ak ñeneen ci ñoo xamante ni nag ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di langue politique bi. Pluralité jëm ci li nga xam ne moom moo di pôle de l'opposition ci la jamono, ñoom itam manko wi nga xam ne daal nañ koy def. Laas dikkaat na ci bu baax a baax, équation à multiple inconnu la rek daal di dippe lu ni mel. Vox Pop dikkaat ba tey ci limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo des ci waax yi, ñuy wax lu toll ci 30 ci ñoo xamante ni nag seen ak néew ci la jamono melokaan bi jéggi na dayoo. Soxna source a dikkaat ba tey ci li nga xam ne retour de parquet bi mu am moom Jérôme ki nga xam ne nag ñu ngi koy rek teg loxo wala boog mi ngi ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi. La semaine passée la rek daal di lu ni mel, plusieurs délits sont visés. Mu ñeel mbirum ki nga xam ne moom moo di Bandiaky. Soxna naata mi ngi ci page 5. Keneen ku nekk ci loxo yoon bokkoon na kile nga xam ne nag moom moo fi nekkoon ministre, nekkoon fi ministre yu ñu dénkoon wàllu tàggat yaram, moom Lat Diop. Page 6 moom moo xaatim lu ni mel. Témoin dikkaat ba tey ci législative atum 2024, à quoi joue donc PDS? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Témoin ñoom ñoo ko rek daal di samp, ndax doxalin wi nga xam ne parti wile daal dina koy am. Ñu àddu ci Sud Quotidien jëm ci li nga xam ne moom moo di ubbi teg l'école atum 2024 jàpp atum 2025, yenn ci ay défi yoo xamante ni nag gouvernement bu Sénégal taxaw na temb ngir rek daal di koy amal. Ñu gis ci nataal bi jëru ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, wàllu table banc yi, Abri provisoire yi ak yenn ci ay écoles yoo xamante ni du ñu am sax nag mur woo xamante ni da koy wër. Loole lépp bokk na ci ay défis yoo xamante ni gouvernement bi bëgg na cee dikkaat bu baax a baax, ak itam li nga xam ne moom moo di déficit bi jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jàngalekat yi. Dañu koy jeexalee ak Record. Record dikkaat ba tey ca France ak itam na nga xam ne noonee lay doxalee début Canon ak Metz ak itam Grenoble. Mu mel ni itam Cheikh Sabali ak itam Pape Maysa Ba ñu ngay wane seen bopp bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 2 ca réew bu France. Ñaareelu pàcc wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal, soxna Naata, ma bàyyi la nga jël kàddu gi en attendant ma lay fekk si ci li nga xam ne moom moo di plateau bi. À tout à l'heure.
C'est cela, merci beaucoup Cheikh Diop ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Dañuy xool benn page de pub bu gàtt, ginnaaw si ñu egsiwaat ci ak Abdoulaye Cissé ci actualité bi, muy génnub àdduna Amadou Mahtar Mbow.